Waaw, Azoukara moom ngeen di seen noonu. Azoukara moom ngeen di seen noonu ci biir géew bi, pare na. Caatu Mbëbës moom moo dem ci médecin bi, nee nañ dafa am ay wee, foog mu dagg wee yi. Caatu Mbëbës foog mu dagg wee yi. Jëlal Maxaali, Maxaali Jeng mi ngi noonu, mi ngi ànd ak Azoukara. Maxaali mi ngi noonu ànd ak poulain bam ndeysaan. Tey ñaari poulain moom ñooy bëre. Caatu Sensela rakku mobile 2 day bëre arène nationale, Azoukara di bëre. Waaye Maxaali ndeysaan, ndeysaan, moo tax Maxaali foog mu tànn benn, foog mu choisir ndeysaan, choisir na ànd ak Azoukara. Waaw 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 waaw, Azoukara, Caatu Mbëbës. Waaye tey Garga bu Mbëbës lañu bind de, tey Garga bu Mbëbës lañu bind. Xaw ma nag lu may reporté bu tey ñu ne Garga, bu subaa ñu ne Caat. Waaw waaw, pare na, pare na, pare na, pare na. Waaw waaw, Caatu Mbëbës pare na, mi ngi noonu, pare na. Pare na, pare na. Azoukara pare na, Garga bu Mbëbës pare na. Waaw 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 waaw. Waaw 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 waaw, Azoukara, Azoukara, Caatu Mbëbës. Waaw waaw, Azoukara face à Caatu Mbëbës. Azoukara moo ngi moo ngi lu zone li. Caatu Mbëbës moo jàkkaarloog ñun, nge moo ngi lu weex am lu ñuul. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Azoukara face à Caatu Mbëbës. Waaw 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 waaw, Azoukara, Caatu Mbëbës. Waaw waaw, ñoom ñaar ñëpp a jóge ci défaite, kenn du nangoo foowee combat am. Ñoom ñaar ñëpp a jóge ci défaite, Azoukara ak Caatu Mbëbës, ñaar ñëpp a jóge ci défaite. Azoukara, Caatu Mbëbës. Waaw waaw, Azoukara face à Caatu Mbëbës. Waaw waaw, Azoukara face à Caatu Mbëbës. Azoukara face à Caatu Mbëbës. Waaw waaw, Garga bu Mbëbës mooy Caatu Mbëbës. Waaw waaw, Azoukara, Caatu Mbëbës. Ñu ngi lewtoo ndeysaan. Nani Fall mi ngi taxaw jàkkaarloo ak poulain am Azoukara. Waaye kii di benn baraak tey, benn baraak mbooloo, kii di Garga bu Mbëbës moom la ñu andi. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Garga bu Mbëbës face à Azoukara, quatrième combat de la soirée. Tey la dimanche 19 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mamadou Diakhaté à la tête de la structure Jax Production moo organisé. Jax Production moo organisé. Waaw waaw.
Rofoon nañu. Rof doon na ko tànk, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Azoukara daan na ko. Azoukara daan na ko. Azoukara daan na Caatu Mbëbës. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Jëlal Maxaali, jëlal Maxaali. Mi ngi noonu, nee na affaire bi moom la. Mi ngi noonu, ko koy Azoukara. Nee na affaire bi moom la. Jël ko, jël ko, jël ko, jël ko. Kii mooy Azoukara, kii mooy Azoukara, kii mooy Azoukara. Bëre na bëre bi, daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, Azoukara, Azoukara mi ngi noonu. Azoukara wanete na boppam. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Azoukara ngi noonu, Azoukara ngi noonu. Jëlal serpent ci wet gi. Azoukara ngi noonu. Azoukara bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, serpent ngi noonu, njaago bee ngi noonu. Grand Yoff represent, Grand Yoff represent. Ndeysaan, jëlal Gorfit, jëlal Gorfit ñëw na. Ndeysaan, Azoukara nee na ndaanaan la. Azoukara daan na Caatu Mbëbës. Azoukara daan na Caatu Mbëbës jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante.